Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali ngoya ngi, kii mooy Soxna Aada seexu Yàlla bi. Waaw waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul Soxna Aada seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, Soxna Aada seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee. Ñëwal seet si Soxna Aada seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñëpp daal di d'accord ne Soxna Aada seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool, teg la ci kanamam, di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti Soxna Aada seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daal di lay teg ci yoon.
Donc ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ci plateforme yi. Tey ñu ngi fii ki nga xam ne mooy Kaay Ndogu première édition, fekk ki nga xam ne moo di Mouhamed, nekkatul ku ñuy présenté. Ñu gis la tamit nga daal di ñëw ci li nga xam ne moo di Kaay Ndogu première édition. Lan moo waral tey ji teewaay bi ci Kaay Ndogu?
Waaw, ginnaaw bi ma leen nuyoo, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di am mbégte ak contentement di teew fii, parce que initiative bu rafet la. Ay jeunes lañ te bu leen neexoon ñu woote leneen, waaye def te Yàlla tax Kaay Ndogu, loolu lu rafet la. Te ñun ci lu rafet la ñuy dox, ndax yonent bi daana bëgg kuy def lu rafet. Moo tax macha Allah rabbi ñu wàcc suñuy teeb ñëw bo wuy si leen, parce que sama rakk ci la bokk, macha Allah. Moo tax ma ne naa ñëw ànd ak sama gars yi ñëw def acte de présence.
Tey ban relation la am mu am Mouhamed Alla tey, koo xam-xam ko ci tagg yonent bi ak tiktokeur yi?
Waaw, dégguma nga ne ko xam.
Relation bi nga xam ne am nga ko ak tiktokeur, ndax tey ku la xam-xam la ci tagg yonent bi, c'est différemment ak li nga xam ne mooy tiktokeur ak acteur yi.
Waaw, parce que TikTok dafa nekk application boo xam ne yàggul, waaye dafa joué ci carrière ñi nga xam ne di def art. Suñu waxee art nag, lépp la, du way kase. Macha Allah, boo seetloo da ngay def sa son, tiktokeur yi ñoo koy challenge, te buñ ko challenge day percé, nekk loo xam ne day wër àdduna. Kon nag ñoom mënuñoo dem saa ñun, ñun aussi mënuñoo dem saa ñoom. Loolu moo tax lépp lu ñu jàpp ñu bàyyi ko ñëw wuy si la, parce que suñuy nawle lañ, ndax ay nit yu baax lañu. Te it koo ci jox sa son bu ko célébré, nga xam ne que TikTok mënul ñàkk ci milieu art. Loolu.
Benn instant nag Mouhamed Alla Diop daal di téye rumeur yi ci côté vie célibataire bi nga xam ne génn na ci ak vie mariée bi. Loolu rumeur yi bari woon côté sa côté ak li nga fekk ngay dugg sa première mariage, loolu lan la loolu la def?
Waaw, defuma dara, sant Yàlla la rek, parce que àdduna moo tëddee noonu. Te dañoo nekk ci dëkk boo xam ne mooy muy Sénégal, dafa nekk dëkk bu naqaree waxee, te ku ci nekk bu gisee benn affaire rek, ni mu ko xalaatee rek noonu la koy waxee. Moo tax dañuy xam rek bàyyi nit ñi def li ñu def, ñun terew ñu nekk suñu yoon di ci concentré wu. Sant Yàlla rek la daal.
Mais est-ce que loolu du impact ak sa jabar? Parce que boo xoolee moom nekkul Sénégal, mi ngi à l'extérieur. Ba pare rumeur yi bari woon ci côté ba ñu bari sax doon nañ wax que su diggante ak ki nga xam mooy bébé Eva, trahison dafa am seen diggante parce que vous étiez ensemble.
Non, loolu du débat bu ma fi indi nag, soxna si, nga baal ma bu baax, parce que damaa ñëw si ndog yi te bëgguma dugg ci débat boo xam ne day xaw a génn ci champs yi, ndax ci weeru koor lañ nekk, ci baalante ak, te bëgguma di dugg ci ay yoo xam ne damay tudd ay tur wala leneen ak leneen ak leneen muy nduru jëw. Sama koor gi doo ko yàq.
Mohamed, tey ban gis-gis nga am si critique yi nga xamante ne ñi ngi koy def à travers TikTok? Bu demee bañ naan dañ ko war a bannir parce que amul importance ci réew mi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat boobu mooy que man d'accord ma, parce que loo gis muy TikTok ak réseau bu mu mën a doon, am na lu baax, am na lu bon. Muy ustaas beeg, muy imam beeg, muy fecckat beeg, foo gis am na ci ñoo xam ne dañu ñëw pour saboter, mais am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci liggéey, liggéey bu pertinent, liggéey bu am solo. Am na ñoo xam ne seen compte ñu ngi ciy jaar di def ay ndibal. Lii dafa rafet, te lii tey day leen bu TikTok am woon, xëy na peut-être dajale xale yu mel ni du yomb. Kon initiative bu rafet la, nañ leen di encourager, moo gën ñu décourager loo xale yi. Loolu lu rafet la. TikTok buñ ko banniree, ku ko def deful lu baax, ndax ñi ñaa ngi ci jariñu. Des fois nga bëgg a véhiculer sa message te ci diina la jëm, te amoo foo koy defee fu dul TikTok, parce que xale yi seetaan tuñ télé, ñëpp ñu ngi ci plateforme digitale yi. Nañu may jàmm.
Mais su demee Mouhamed bañ toll foo xamante ne dañ naan TikTok bi day rey nit, des fois nga gis benn sëriñ génn ne ku moytuwul TikTok da ngay dee, dee dañoo bëri, ñi si dee dañoo bëri. Yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk biir TikTok, am ci ay mbokk comme sa frère mi ngi ci di ci yëngu, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, man loolu gëw ma ko, parce que nit ki moom bu la Yàlla appelé sa bakkan nga war a dee, da ngay dee. Man gëw ma ay nii lii wala rey. Yàlla mi la sàkkal boppam ba tàmmal lu métier, jaaral na la ci def sa bopp ba nga war a mën a def TikTok ba am ay nombre d'abonnés, moom mooy ki lay sàmm. Boo waree dee, da ngay dee. Du ay cadre ay dëkk ci TikTok moo la war a rey. Loolu man du wax bu ma gëm, franchement.
Saa yi bu ma bëggee génn TikTok, damay génn TikTok. Sama rakk bu bëggee génn, dama naa ko génnal.
Ahmed, après cette émission 7TV, tu as été trop lancé sur les réseaux sociaux yi à travers bi ñu la waxee tànnal clip, nga tànn ay woykat ñoo xam ne yow li ngay def ñoom defuñu ko. Ñu bëri si réseau yi critiqué nañ la, ne la yow waroon nga tànn ñeneen ñoo xam ne ay jàngkat lañ. Lu tax nga tànn ay woykat?
Parce que man woykat laa.
Mais tàggat yonent bi.
Non, tàggat yonent bi loolu à part la. Maanaam mi li ñuy wax woy ak tagg yonent bi bokkul. Boo ma déglu rek dinaa ñëw. Woykat mooy que man artiste la, art dafay daw ci sama yaram te damaa jaar ci musique, te lépp loo xam ne fi tasu rek nii rek, c'est de la musique. Comprendre nga? Nekkul loo xam ne da nga koy jël ba ko jëlee ci sens boo xam ne sens négatif la, parce que li ma waxee loolu mooy que man ñëpp laay déglu te wax bi dama koy waxaat.
Parce que mi ngi mel ni jànkatu xasaayit bu ne damay déglu Wally Seck, damay déglu Youssou.
Waaw, loolu ñoom la engagé.
Mais ab jànkatu xasaayit, est-ce que war nañ ko wax tànnal musique, tànnal yan woy ngay gën a woy?
Non, waxul tànnal yan way ngay gën a woy. Daf ma ne yan waykat ngay faral di déglu seen son. Ma ne ko man maa ko précisé ne ko musique wala ñi ma bokkal milieu. Mënu ma ci musique bi ma lim ay tur. Ma ne ko Momo Dieng, Wally Seck ak Kumba Gawlo.
Da ngay déglu musique yow?
Waaw.
Am na ci réseau yi ñu Tôt ou tard di nga woy musique kon yow ba.
Dama koy déglu bu baax. Non, du ma ko mos a way. Su ma dëpp woon ba heure bi du tey laay dëpp, ndax yonent bi defal na ma teraanga, maa ngi dawal oto, am naa kër, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Kon bu ma dëpp ba tey du tey laay dëpp.
Artiste ngay def solo ni artiste ngay solo.
Waaw, mais parce que man je suis un artiste.
Nga mbalaxi.
Xam nga la mooy artiste? Jaañ naar mooy quelqu'un qui est complet. Loolu mooy artiste. Yaa ngi may dégg? Voilà, te man néew ma tubaab benn seul talent ne suffit pas. Du ay way kese moom moo tax artiste war a complet. Man dama nekk di tagg yonent bi, mais au temps moderne, parce que damaa jàng école, jógee ci cours yi, dagg lépp nga damay jaay samay kayeeg, jaay samay bic, di tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ma ñëw tombeek au 21e siècle, xale yëpp bëgg tendance, muy solu ak yeneen ak yeneen. Bu dul dara, man damaa yàgg bëgg mode bi may jàng école. Lii ci man la bokk, te damay sol lu yiw loo xam ne foo ma woo instant boo ma joxoon micro ma ne der tagg yonent bi, ndax li ma sol mën naa tagg yonent bi, ndax mën naa julli.
Kon doo mos a riite mbale?
Ci àddina du am.
Doo mos a sabar?
Bu ma dee riite mbale day ci yonent bi laa koy riite mbale moom mu saf.
Aba envoyé na ma benn vidéo.
Loolu moom la.
Yow ak Awa.
Jërë ngeen jëf.
Loo jëlee ak Awa? Waxal ma loo jëlee ak Awa.
Maa ngi leen di bëgg baax waay, jaajëf jaajëf.
Am na loo xamante ne mënu ma ko bañ a wax. Yow mi nga xamante ne dangaa tële, yow mi nga xamante ne boo tiimee sa soxna doo ko mënal dara, yow mi nga xamante ne boo nekkee sa soxna guddi da ngay jaaxle lool ba doo sax yàkkamti guddi daal di jot. Dama ne wool soxna Aada mii nga xamante ne mooy seexu Yàlla bi di gàllinkoor, mu jox la ci produit yi nga xamante ne boo koy naan di yëg sa bopp. Loolu nag mooy neexal kër gi, loolu mooy neexal sa digganteeg sa jabar. Produit yi amul benn effet secondaire nag. Ma ne ñamal rek, boo ko ñamee billaahi di nga xam ne soxna Aada mooy gàllinkoor. Produit yaa ngi noonu, képp koo xamante nag bëgg nga ci, woowal gaaw soxna Aada seexu Yàlla bi ci ñaari numéro téléphone yii, muy 77 216 39 69 wala 78 337 16 91. Saa yoo ko woowee amul intermédiaire, da nga koy jot directement. Su ko defee nga daal di koy wax say soxla, mu daal di la koy lijjantil ci nu mën a gën a gaawee. Dama ne wool soxna Aada seexu Yàlla bi, wax ko sa soxla, mu lijjanti la ci nu mu gën a gaawee. Kii mooy soxna Aada seexu Yàlla bi, dàllinkoor bi, moo mën, moo ëpp doole te moo gën a gaaw.